Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ñu fi teew.
Zarko gi noonu.
Xale, ndaw, mag, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Gis ngeen lii nu mu neexee, bu gis ngeen nu mu neexee, te war nañu gën a mun a yokk lii mu gën a neex. Xam ngeen nu ñu koy defee? Mooy dañuy kaf fooree, ñun ñëpp ñu xam ne ñoo bokk Grand Yoff, ñoo bokk zone 7B de Grand Yoff. Amul FC, amul Arafat, amul Léona, amul Cité Millionnaire, amul Daaru, amul Kanji, amul Doole, amul Léona, amul fenn, amul Xaar Yàlla, fépp Grand Yoff la, zone 7B. Te li leen di ñaan, yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay rakk, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suñu ay rakk, ñu ngi bëgg yàq Grand Yoff ci yàqin boo xamante ni moo yàqal leen yéen. Dama leen di ñaan li laay war a sóoli ñëpp ñi nga xamante ni doomu Grand Yoff lañ, ñuy demati di yóbbu mbër, buñ ñu xoolitee benn bët. Yéen jeunesse bi, bu leen nangu ñu yàq deru Grand Yoff, parce que yéen yéen a dese Grand Yoff, yéen yéen a mën a neexal Grand Yoff. Te ñun jàmm lañ leen yéene, jàmm lañ bëgg ngeen am.
Ndeysaan.
Kon bu ñu demee
Zarko mi ngi lancé message bu am solo.
Ci jàmm, ñu ñibbi si waat ci jàmm, indi ndam yëpp ci jàmm. Bu ko defee dinañ ñu yaatalal, mën nañu bàyyi ñu def ay signature biir stade, def ko fu ñu neexee, parce que fii ak libéré wuñ ñu rek mënuñu def lu ñu bëgg. Te làmb ji naa leen xamal, yéen ñi fi nekk, da ngeen xam ne Grand Yoff ñi ko wër dafa bëri. Bari Bari mi ngi Grand Yoff, Ndiol Waalo mi ngi Grand Yoff, Góor Fit ah tool ñi nga xamante ni bëri nañu, Nandi Fall, mbër yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi zone 7B de Grand Yoff. Man Zarko dama leen di ñaan fii ci biir pàq bi fii nga xamante ni moo ñu jiitu ñun ñëpp, lillaahi wa rasuuli, dañ leen fexe ba def écurie Grand Yoff mbooloo benn. Ñun mbër yëpp ñuy ànd di entraîné ndoo comme ni ko waa Parcelles di defee ak waa Pikine ak waa Guédiawaye. Grand Yoff ñun ñoo ko bokk, te kenn duñu jaxase ci àddina. Doomu aadama mënu ma jaxase ak Ndiol Waalo, doomu aadama mënu ma jaxase ak Papa, doomu aadama mënu ma jaxase ak ñami ñami, mënul nekk. Ñoom sama rakk la ñuy doon te sama rakk la ñuy mus a doon. Yàlla def na ko ba pare, loolu du deñ. Kon li laa war a sóol, yéen ñi nga xamante ni Yéen a ngi njaboot.
Ndeysaan, moom mooy grand frère xale yi.
Dox leen ci lu rafet pour ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey ak baay, te jëli li nga xamante ni mooy li nekk ci làmb ji, indi ko biir Grand Yoff, parce que am nañ doole bi, mën nañ ko, am nañ fit bi. Wasalaam, merci.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup ah.
Waaw, Zarko ngi suñu mag la, suñu grand frère la. Kii maanaam moom mooy suñu magum daara. Moom la Yàlla jiital fii Grand Yoff. Moom lu mu wax dañ koy def. Ci ginnaaw rek la ñuy topp. Maanaam comme moom lu mu wax ni ñun kenn mënuñu jaxase. Amaana man parce que nit bu nekk day wax si man. Mais man loolu daw sama yaram. Man ba la jàmbaar la. Man nit du ñëw di ma jaxase sama kër ma lay seetaan. Du ma ko si àdduna. Bu yow nag yow yaay complexe. Nit ñëw si yow da la wax dara nga koy gëm. Yow loolu yow la concerné. Man jàmbaar laa, du ma nitu benn nopp borom. Loolu wax ma dugal ko. Kii suñu grand frère la. Mooy suñu magum daara, lu ñu wax rek la ñuy def. Di nuyu waa grand bi yëpp, di ñaanal Ndiol Waalo, yàlla na ko Yàlla may. Di ñaan tamit non violence booy. Xam nga rek dañuy yàqal fii lu bëri. Comme gis ngeen nga daaw yi bee passé. Dama doon def open presse, def ko def. Ndax lan booy li ñuy def. Violence bi dañ ciy wàññi bu baax a baax a baax. Waaw, di joxaat suñu grand frère.
Waaw, dama bëgg gars yi, supporter yi, dama bëgg yéen yéen a mën a jàppale mbër yi taxaw toog. Kon da ngeen bëgg Grand Yoff lamb gën fee tekki, gën fee taxaw. Mbër yëpp ànd nañ ci ginnaaw Zarko. Mbër yëpp ànd nañ ci ginnaaw Zarko. Kon yéen supporters yi faaw ngeen doon benn. Yéen supporters yi faaw ngeen tourner non à la violence. Kay Grand Yoff kenn yebu ko ah. Kon nag bu mbër yëpp nekkee ci.
Zarko mu joxe dernier mot bi. Dañuy woo Gouye Gui bi nga xamante ne boobu ba léegi moom mooy woote ci violence di champion fa ñuy passé mu daan di ko félicité, di jox mu daan Gouye Gui, après mu jox Zarko, après mu jox la champion bi nga xamante ne moo koy ñu ñaanal ko ndam. Gars yi, bu kenn yàqal mbëri waaye ah aca Gouye Gui.
Salaamaaleykum Grand Yoff, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi siyaar waa Grand Yoff yëpp, di siyaar diaspora bi yëpp, di bëgg ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Gars yi, boo leen déggee li ñu mbëri wax léegi rek, ngeen xam ne ñun ay noble lañu, barke alxuraan. Gars yi, ñun ay noble lañu, gars yi, ñun waa Grand Yoff, ñun kenn waruñu yëpp, barke alxuraan. Ñun dañuy xeex fu ne pour ñu respecté ñu. Ñun Grand Yoff lañu dëkk, amuñu lu dul Grand Yoff, barke alxuraan. Zarko li mu wax léegi, barke Rasulaay, lu wér la. Bari bari lu mu wax lu wér la. Grand Yoff li ñu wax lu wér la. Ñun mbëri, yéen yéen suñu doole. Grand Yoff am na lépp. Grand Yoff am na lépp. Am na ay internationaux, ay footballeur, am na ay basketteur, am na ay mbër, am na ay député, am na ay ministre, am na lépp, am na ay liggéeykat. Te Grand Yoff ay liggéeykat kese la, barke alxuraan. Mais léegi ñu bëri dañu fa ne Grand Yoff ay bandi, fii amul bandi. Ñun ñu ay bandi, ay noobu lañu. Li leen wax mooy lamb yi, yeneen koñ yi ñu jógee toppee seen mbër yi, danañ ko jógee di ñu toppee noonu, barke alxuraan. Fii ñu def ay jàmbaar lañ, du ñu ragal. Booy ñu yóbbu da ngeen di fayeeku. Bari bari bu xewlee topp leen ko, dama leen di conseillé. Ñami ñami bu xewlee topp leen ko, amul koñ bi laa rek, amul koñ bi. Zarko bu xewlee topp leen ko. Ndiol Walo su xewlee topp leen ko. Man su ma xewlee topp leen ma, parce que ñoo bokk suñu koñ. Lamb affaire Grand Yoff, affaire koñ la. C'est Grand Yoff, Grand Yoff la ñu am, no violence.
Merci beaucoup, champion Gouye Gui, merci beaucoup. Ah gars yi, ñu jox grand Zarko, après ñu jox Mobile mu posé ko ay question.
Ñami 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 ñami.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu fekk. Maa ngi bëggee yéen ñëpp ñu fekk fii nii. Waaw. Li ma wax loolu moom kese la quoi, loolu mooy yoon quoi. 200% Grand Yoff bi, xam nga dafa war a taxaw quoi. Grand Yoff la ñuy daw, Grand Yoff la ñuy noyyi, lu lañ am ci lañ defee lépp. Xam nga fii surtout la suñu grand frère la, am na neex ba xëy, xam nga tudd loo xamante ne jaarul yoon. Kii moo jiitu si lépp, te bu ko topp di topp keneen, kon buñ topp affaire kaw bële quoi. Comprendre nga, dañuy ànd puissance, xam nga, dooleel Grand Yoff quoi. Fii doomu aadama bépp bu xewlee Grand Yoff, xam nga, ay sax xumala muy taalibe wala mën a nekk xumala dara, ñëpp ko war a mën a teewal. Xam nga, di baalu àq ñëpp instant yii, xam nga, sa waay wax na lépp quoi. Comparé wax nañ lépp, di leen bëgg waat yéen ñëpp, mais instant yii Grand Yoff dañu war a dooleel taxaw 100% Grand Yoff, 200% Grand Yoff, 300% Grand Yoff, 400% Grand Yoff, 500% Grand Yoff, 600% Grand Yoff.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mbër mu nga jege si.
Test, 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 test mic, test mic, test, test.
Sunu société yëngatu na, ñu dañu am fayda, ñu dañu am fayda, dañu respecté sunu Grand Yoff, ay Grand Yoff dootu daala ay continent doon sa borom naat amul may sa, amul may sa.
Test, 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 test.
Sunu Grand Yoff rendi ma ma deewoo, rendi ma ma deewoo, du ma bëgg a rendi ma dee, du ma gasa bàyyi Grand Yoff ma dee. Rendi ma ma deewoo, rendi ma ma deewoo, ku ma bëgg a rendi, rendi ma ma dee, du ma mës a bàyyi Grand Yoff ma dee.
Merci, merci, jërëjëf.
Maa lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
De toute façon, li ma dégg léegi dal na xel, te jàpp naa ne sa rakk yëpp loolu la ñuy xaar ci yow. Tu as déjà atteint le sommet, am na fooy viser, mais lamb Sénégal amul fooy taxaw ne Zarko ñu ne la xamuñu ko. Instant bi le reste mooy lan? Nga uuf say rakk. Boo ko defee def nga li la war, boo ko deful tamit bàyyi nga sa mission te yaa ngi ci. Bu la kenn jaxase ak say rakk. Mais avant tout, lan moo la motiver? Lan moo la motiver ba nga fas yéene woo say rakk yëpp, uuf leen? Yoon bi nga jaar, jafe-jafe yi nga dund, nga won leen fii baaxul, tegal fii sa tànk, jaaral fii. Maanaam réussite bi nga am ci làmb, da nga bëgg say rakk am ko. Lan moo la motiver? Lan moo la may xalaat boobu ba nga ne samay rakk fu ma jaar Maanaam li ma yéene sama bopp ci lu baax, dama ko yéene samay rak. Lan moo la motiver, lan moo la inspiré?
Waaw, soo gisee ñu def loolu, parce que dañoo xam ni ñoom ñi ngi ci yoon te bëgg nañ ko, mën nañ ko. Loolu un la boo xam ne gis nañ ko ci ñoom. Aussi ma jël exemple ci man, parce que amul loo xamante ni defuñu ko ci kaw suuf.
Jaar fu metti.
Jaar fu metti, jaar fu neex, jaar fu naqari. Ñu jàng lu bëri, dem ba Europe, ñëwaat. Ñu jàng lu bëri ci àddina, ñu xam ni làmb sport la boo xamante ni day fay. Kon donc yow soo amee sa ay doomu dëkk, am sa ay raq yu ñu ko bëgg, li laa war a sóoli. Bu dee yow nit nga rek, da ngay xalaat, ah, waroo sax xaar ñoom ñu lay wax wala dara. Yow da ngay xam sa devoir di ko def pour ñoom ñu koy dégg, ñu xam ni grand bii kat, xam nga gisuma ko, mais mi ngi may pousser. Loolu dafa am solo. Te ñoom aussi ñu nekk ñoo xamante ni ñu ñeex a jàppale lañu, ragaluñu, mën nañu bëre, mën nañu xeex. Kon donc lan lenn rek moo ci des, ñu defaraat ginnaaw bi, defaraat toogaay bi kese. Man loolu kese laay jooy ci zone 7B de Grand Yoff. Ñu fexe def le tout ba suñu toogaay ñu gën ñu ko jox cër bi ñu moom ci làmb, ñu gën ñu ko jox, parce que ñun mbër yi ñu yore dañ leen war a fay ay millions. Waxuma la ñaar, ñett, ñeent, juróom de, ay milliards. Barke Serigne Bamba, parce que ay artistes lañ yor, ay mbër lañ yor. Papa Bari Bari bu dogale rek sa xol sedd. Njool waala bu la rombee da ngay dee. Waxuma la ak Matar Guy gi paccax, ah yow te ñoom Fourière ñëwaguñu. Ah, bëri na tant d'autres, mun naa ci lim lu bëri parce que ni nga may fi nga ma fekk moo tax. Mais ñoom dañ leen di ñaan li laay war a sóoli, nañu jàpp fi ñu gën a téye, ñu fexe ba ñun Grand Yoff yëpp ñu booloo nekk benn, di entraîner, bokk ndey ak baay.
Est-ce que da ngaa bëgg Grand Yoff téye lamb?
Parce que Grand Yoff dafa war a téye làmb, dafa jot ñu téye làmb.
Te Guédiawaye ne fi, te Parcelles ne fi, te Pikine ne fi, nga ne Grand Yoff tey téye lamb, te Diamaguène ne fi.
Ñoom ñëpp ñoo leen mën. Ñun ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Grand Yoff yéen a mën.
Grand Yoff moo mën, moo ëpp doole, moo gën a pare. Grand Yoff du moroomu kenn. Saay man du ma la fen de. Man Zarko, su ma neexoon damay dem daw peloton ci Modou Lo, damay am xaalis, damay doon toog lu nooy dund ko, mais du ma ko def. Man deretu Grand Yoff mooy daw ndey sama yaram.
Léegi nag Zarko, Zarko, 2 ans, le retour de Zarko, nga signé quintuplé, 5 combats, 5 victoires. Papa Bari Bari en 2 ans mu signé quintuplé, 5 combats, 5 victoires. Ndiol Walo saison passée triplé la def, 3 combats, 3 victoires. Le talent est là, talent bi mi ngi Grand Yoff, bëre bi mi ngi fi, fit bi mi ngi fi. Lan moo manqué?
Lenn rek moo des, lenn rek mooy ñu respecter entraînement. Gis nga sa waay, mbër duñ la du ngand du ponkal, da ngay respecter entraînement. Man loolu laay xuloog ñoom chaque jour. Man mbër boo respecté wul entraînement, du ma xaritoog yow, du ma la xam, lijjantiwuma la, parce que man dama xam li ma entraînement may. Man lépp lu ma am ci àddina, entraînement, gëm sama bopp moo ma ko may, du mbindeef. Te ñoom dama xam ne buñ ko defee mun nañ am man lu ëpp lu ma am, parce que ñoom seen fi ñu toll la, dañu toll fekk ci làmb di fay. Làmb day fay nit ba fay àddina. Kon ñoom buñ ci nekkee am ci tur ba mën ko, kon dañuy xuloog ñoom pour ñu def ko.
Les autorités de Grand Yoff, lan nga leen di wax? Papa Bari Bari xale bu ndaw la, mais on voit bien que bu duggee arène nationale da ko duy ba mu fees. Ñami ñami noonu, Ndiol Waalo noonu, yow boolewuma la ci, yow moom yow yaay le leader. Mais les autorités de Grand Yoff, lan la ñuy xaar ci di jàppale booy ci ay blocu ticket, di jàppale booy ci ay car, di jàppale booy ci regroupement, di jàppale booy ci préparation mystique? Les autorités de Grand Yoff, lan la ñuy xaar?
Wax nga wax bu am solo, wax nga wax bu am solo. Man Zarko, bi ma retourné Sénégal ba léegi di bëre, def cinq combats, cinq combats, cinq victoires successives si 2 ans, ñu nommé ma meilleur lutteur de l'année. Man ba tey recevoir ma benn merci wu lutteuru Grand Yoff. Benn autorité bu ma yónnee message ne ma merci, recevoir ma ko, mais xaaruma ko ci ñoom. Te damay wax sama ay rax ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon bi, ah, bu ñu xaar ci benn autorité. Autorité bu leen ñëw jàppale, ñu xam ne jàppale nañ la. Bu la jàppalewul, ñu mel ni yow jàppale woo leen, mais doomu Grand Yoff nga, du tax ñu bàyyi la. Mais da nit da ngay gëm sa bopp de un, te ñoom dañoo gëm seen bopp, moo tax lii tey topp leen. Kon donc autorité yi yëpp, du ma wax kenn lenn loo xamante da koy metti, parce que bisu jàmbur la, mun naa ni sama bis la sax. Mais ñoom ñëpp li leen war mooy ñu jàppale jeunesse su Grand Yoff. Ñoom ñëpp li leen war mooy ñu jàppale jeunesse bi, parce que ñii drapeau Grand Yoff la ñuy dem représenté, te ñii mën nañu def loo xamante ni maanaam ay porteur de voix lañu, dañ leen di déglu, xale yi dañ leen di topp. Kon donc nañ leen jàppale ndax ñoom ñu mën a jàppale seen ay rakk, parce que mbër mu am combat nga jëndal ko billet, wàcceel nga ko lu bari. Mbër bu am combat nga chargé. Mais xoolal ñoom Tapha Tine, xoolal ñoom Balla Gaye, Aziz Ndiaye ñaata ñaata millions lay fay pour Balla Gaye dugg INSEPS? 21 millions pour nga intégré biir INSEPS. Mais nga foog ni kooku bu fa génnee du nekk athlète bu baax. Mais yow, waxuma la 21 millions, jëlal 20 millions rek jox ko Zarko ne ko demal Europe nga xool, wala nga jox ko Baari Baari, wala nga jox ko Njool Njool Waalo, nga cadré kooku ci moom, nga xool nu muy lan, ñaata lay fay suba. Mais lamb investissement la. Autorités yi nekk fii ñoo ko war a xam, ñëw investir ci booy yi, booy yi investir ci ñeneen. Yaa ngi comprendre? Ñooñu ñoom loolu lañ desee xam. Nañ ñëw jàppale xale yi li laay war a sóoli, parce que xale yi Sénégal, Grand Yoff, waxuma Sénégal sax, xale yi Grand Yoff surtout ñiy def sport, soxla nañu jàppale, soxla nañu surtout tamit fi may tëjee mooy Bassirou Diomaye Faye. Diomaye Faye laay lancer message, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, di lancer message aussi son excellence le premier ministre Ousmane Sonko. Nañ ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff, parce que Grand Yoff da leen a xeexal, Grand Yoff da leen a guddal, da leen a bëccëgal. Kon nañu gëstuwaat Grand Yoff, ñëw jàppale leen, def ci sportu Grand Yoff li nga xamante ni mooy l'essentiel, mooy ñu jàppale leen ba ñu nekk ci ay loxo yu baax a baax a baax a baax. Wasalaam.
Jàmm si yow ne la ko bandum.